Mbokk yi, jërë ngeen jëf, gërëmaat leen ci àndu beeg rajo Futurs Médias. Fi mu ne nii nag, 32 simili moo bootu ci 8 waxtu. Ñu yegg si ci kàddu askan wi, nu ñu koy defee àjjuma ju nekk. Tey ji antenne libre la, ku ci nekk yow yaay tànnal sa bopp la nga bëgg a waxtaanee ak askan wi, ñu teewlu la ci 88 628 14 14, 88 628 14 14. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Barthélémy.
Oui, kooku.
Waaw, di la nuyu lu bare bari, man la Mamadou Medor, di rafetlu seen.
Waaw, Mamadou Medor, waaw, ñu ngi lay fay, Mamadou Medor.
Waaw, man daal li ma ci wax di gàttal moo di wax dëgg Yàlla am dialogue bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla am président de la République woon na ko ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon politique bi. Dañ bokk tamit Sénégal. Te ñoom tamit de wax dëgg Yàlla am bu ñu amee lenn lu nga xam ne dañ ko bëgg a wax, duñ ko toog di ko waxantu, dañuy war a toog wax dëgg Yàlla mu waxtaanee ko. Ba tax président woo leen ci dialogue bi, dañu war a wuy ji, ndax Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, bu dee Sénégal moo leen ñor. Ndax ñoom ba ñuy campagne dafa am yu ñu doon wax, am na ci ñoo xam dañuy wax ne ñoom d'accord ñu sax même bourse familiale yi. Loolu Idriss Seck doon na ko fi doon wax naan d'accord ci, mais nañu ñu toog waxtaanee ko, ndax loolu bourse familiale ku ne xam ne njëriñu askan wi la. Te ñoom nekkul ne ñoom président Macky Sall, constitution bi moom moo ko may, moo jiite lépp lu nga xamante ne bi lu loxol Sénégal la. Woo na leen pour ñu toog waxtaanee ko, mais wax toogul fa waxtaanee pour ne leen ñëw leen ma fajal seen soxla yi, pour problème askan wi moo tax mu woo leen foofu. Ñoom nag bu dee askan wi moo ne dañ war a ñëw toog waxtaanee ko, mais nekkul mbirum politique moo xam pour campagne, campagne bi jeex na.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Modou Medor. Ñiy woote it ñuy gàttal, su ko defee ñeneen mën a yegg si, ndegam waxtu bi dafa gàtt. 88 628 14 14, kàddu askan wi tey antenne libre nañ koy defee àjjuma ju nekk. Ku ci nekk yaay tànnal sa bopp la nga bëgg a waxtaanee. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, kooku.
Xaadimul Quran.
Xaadim, waaw, ñu ngi lay déglu, waaw.
Waaw kay, di yooli Mbuur ma ne. Di nuyu Sénégalais yi yëpp. Di wax nag ci affaire commission bi.
Commission.
Mooy seen bu toppatoo weer wi.
commission Waaw, croix, waaw.
Waaw, pour na ci Sénégalais yëpp jàpp dimbali leen. Ndax seentu weer fardu ayni la, noonu lañ koy tuddee. Fardu kifaaya laa doon wax. Maanaam ñëpp war nañ ko yitte, képp kuy woor rek sa yitte la war a doon. Léegi gis nga tey ñun Sénégal buñ ci gisoon weer, waa Arabie Saoudite gisuñu ko, seen yoon ci suñu gis suñu weer, parce que ixtilaaful mataali kenn mënu ko dindi ci àdduna bi. Gis nga tey keroog dimanche.
Waaw.
Bu kenn gisutoon weer, am na ñoo xamante ne bi ñu ngi rey nit ñi ay wax ju bëri, altine dañu doon woor, ñoom duñu sénégalais, jàppuñu seen bopp sénégalais. Loolu na ci sénégalais yi yeewu. Bu ko defee commission bi nag sénégalais yëpp ñoom ñoo ko moom, ñoom itam ñu maandu. Bés maa ngi fii Mbuur, bu ma fi gisoon ñaar ñu maandu ñu ma wax ne gis nañ weer wi, Tiwaawoon ñooy samay sëriñ. Waa Tiwaawoon buñ nee ñoom gisuñu weer, wóoruñu ànd ak commission bi, man bu ma wóoru damay def kafaara. Kon nag ci weer wi ma Samba moomu ko, ma Demba moomu ko, benn kër diine moomu ko, jullit ñëpp ko moom, jullit ñoo ko war a toppatoo. Kon commission bi war na sax ñu seppi Ahmad Iyane Thiam teg ko fële, seet leneen lu ñu doxal ko, ñu ñëpp a ko war a dimbale. Parce que sonn na ci. Mais bu fekkee dem na ba tollu jamono, ma ne ñëpp ñëpp, ma ne kilifa diine yëpp, Sénégal yëpp taxaw seet, gouvernement bi taxaw dimbale ñu, ndax suñu xaalis lañ koy jox. Tey man bu ma fi waxoon Macky Sall naka dul noonu, Sonatel dina xam sama kër, dina xam kañ laa woote, dinañ ma jël si. Kon nag weer bu ma nee weer feeñ na, waa Sonatel mën nañu cee jàpp, xam ne ndax Mbuur laa woote wala Jurbel laa woote wala feneen laa woote. Affaire bi mbiru Sénégal la, ci ñëpp jàpp. Mu am fulla am fay, dañu jox ko temps tamit. Buñ leen joxee ñu toog ba minuit wala ba 11 heures. Waaye yow man tey bu dee sam am naa soxla man balaa 5 minutes ma wax ko, pourquoi ça nit gis weer bàyyi ba 10 heures ba minuit di rey nit ñi? Loolu na ci nañ ko bàyyi xel. Parce que yenn yi Sénégal yi la ak bañaw nawloo nit ñi.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14, yéen a ngi ci kàddu askan wi, ajuma, antenne libre la. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum kilifa gi.
Maaleykum salaam, kooku.
Boubacar Diarra fii si Kees.
Waaw Boubacar, ñu ngi lay déglu.
Yal na sunu borom yërëm sunu waay dawla yi si weeru koor gi ñu nekk si première fan yi njëkk yi muy yërmande. Yal na Yàlla yërëm ñu.
Amiin.
Ñu nekk maison d'arrêt de correction, yal na sunu borom tegg natt boobu.
Amiin.
Ñu nekk si hôpital yi, Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Du nuyu askan bi yëpp, di fàttaliku président Macky Sall mu nga xamante ne moom la sunu borom tànn teg ko muy njiitu réewu Sénégal. Yàlla na yéen bi oyof si kawam.
Amiin.
Di wax ne que sunu chemin de fer bi si Kees, ñoo ngi ko si sàkkuwaat, di ko si ñaanaat, ndax ñëw na fii ñu liggéey ak moom, jël sunu confiance tegaat ko si loxoom, mu dig ñu chemin de fer bi. Kon ñoo ngi koy ñaan mu oyof si kawam lool ba nga xamante dina ñëw jàppale askan bu fa nekk, surtout ma retraité yi nga xamante ne ñoo ngi fa fu mu toll nii di xaar seen solde ak seen njaboot ba léegi jotaguñ ko. Yàlla na Yàlla yombalal lépp.
Amiin.
Di wax ne ko aussi si Fostrad bi ñu wax ne ñuy góorgóorlu bu baax a baax ba nga xamante ne ñun kat suñu dëkk bi di Kees tey jii suñu ndaw yu fi nekk am jom ba dee, bugg lu ñu teralee seen i waajur, bañ sàcc, bañ lépp, bañ def bande rouge, di bañ a def grève, di dawal Jakarta ngir rek seen waajur. Kon ñoo ngi toog di xaar, di sàkku président nan la ñu mën a def si emploi des jeunes bi ba nga xamante ni ci gis seen bopp. Maa ngi nuyu docteur Ndiaye si Kees, liggéey bu rafet bi muy liggéey ak askan bi si jàpp.
Jërëjëf, jërëjëf Boubacar Diarra Thiès. 88 628 14 14, mbokk yi ñuy wéy ci kàddu askan wi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Oumar Sow la, Fuladu.
Oumar Sow, waaw, ñu ngi lay déglu Oumar.
Waaw, maa ngi leen nuyu baax, di leen sant, di baalu ak ñëpp si weer koor bi ñu nekk. Yàlla defal nu jàmm, defal nu xéwal.
Amiin.
Man li may fàttali toujours rek, son excellence El Hadj Macky Sall, vraiment xam ne Fuladu vraiment Kolda ci Sénégal la bokk. Vraiment nañu góorgóorlu, vraiment courant bu ñu yóbbu ci àll bi, dëkk yoo xam ne ñu ngi tiimi Kolda, tiimi central Kolda, mel ni le secteur de Faraba, ay Sibéré-Koyo, ay Médina Lamo, vraiment amuñu courant. Ñu ngi lay fàttaliku loolu, vraiment ñu jàppale ñu. Et puis aussi jàppale vraiment les pistes de production laa la wax. Vraiment àll bi Kolda fii nii, macha Allah, la route nationale numéro 6. Boobu moom macha Allah ak le peuple américain, mais vraiment ci biir dëkk àll yi, diggante les communes rurales la, ñu ngi koy ñaan vraiment di fàttaliku encore Médina Yoro Foulah, département boo xam ne moo ëpp région Thiès, 0 mètre de goudron. Vraiment loolu Barthélémy Ngom vraiment ñu ngi koy xam na loolu nag, mais da nga koy fàttali vraiment, xam na lu mu yéen dafa bëri. Encore waa jooju lu mu wax noonu Thiès ni le chemin de fer la, état bi na def lu mu ci mën laa la vraiment taxaw chemin de fer correctement possible. Tu sais fi ñu ko teg Mayacine Camara xam na ko, doomu ci doomu Koungheul la, te ñëpp xam na ne train bi lu mu doon dundee ay Koungheul, ay Tamba. Vraiment état bi na si góorgóorlu di jaare baax a baax Sénégal yëpp, di vraiment di fàttaliku sama kóllëre avec El Hadj Macky Sall. Di ko ñaanal weer kooru jàmm ak soxna Marème Faye ak El Hadj Ibrahima Diaw bu bari.
Jërëjëf Oumar Sow, jërëjëf Oumar Sow. 88 628 14 14, kaddu askan wi, ajjuma, antenne libre la, yéen ay tànnal seen bopp la ngeen bëgg a waxtaanee. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, kooku?
Aliou Mbacke Touba.
Aliou Mbacke Touba.
Waaw, ñu ngi ziar.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar Aliou Mbacke, doo xaw a yëkkati baat bi tuuti.
Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq. Waaw, di ñaan ñu fekk déwén yu bëree bëri.
Amin, amin.
Waaw, dama doon réclamer fii ci Touba, ñun marché bu bees Madiana Sam.
Marché bu bees bu Madiana Sam.
Waaw, dañoo soxla tali. Bu nawet bi jotee kenn du fa mën a dem. Waaw, da ngay jóge jumaa ji sax ku taxi boo ne Sam mu ne la 3000 wala 5000 francs. Loolu daal mooy suñu soxla fii nii ci Touba, marché Sam.
D'accord.
Waaw, te Sam gi Serigne Saliou moo ko sancoon. Waaw, ne Sam gi sama saama. Kon gars yi war nañoo def lu tout ba tali yi ñu def si biir dëkk bi, ñu def tout ba tali ñu yóbbu ko ci sancaan yi. Parce que foofu ay murit fa ne, ay taalibe Serigne Touba ñoo fa ne.
D'accord.
Waaw, te dëkk bi rek moo leen yor ak luy doxal dëkk bi.
D'accord.
Waaw, te loolu daal mooy suñu soxla. Ñu Ñu jàppale ñu si quoi.
Seen mébét. D'accord, jërëjëf, jërëjëf Alioune Mbacke Touba. Aliou, ñu jël kenn ku mujj, 88 628 14 14, yéen a ngi si kàddu askan wi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Barthélémy.
Waaw.
Naka tey? Mamadou Dia, soppe Dabax Tivaouane.
Mamadou Dia, soppey Dabax Tivaouane, ñu ngi lay déglu Mamadou.
Waaw, man dama amoon benn xalaat rek di leen jégalu, du rafetlu seen liggéey. Benn appel boo xam ne dama koy lancé jëmale ko ci gouvernement bi ak ñi koy jàppale ci liggéey bi. Man chauffeur laa, ñun ci camion yi la ñuy yëngu. D'abord man sama côté maa ngi sant mi ngi may jàppale sama kamtulaayal kàttanam. Mais damay gis samay moroomi chauffeur yoo xam ne dañuy dund lu metti loo xam ne transporteurs yi ñoo leen koy teg, seen moroomi sénégalais. Te état bi ñu ngi fi indi ay camion di ko joxaat transporteurs yooyu, ñu continuer di not chauffeur yi fi nekk. Parce que gisoo fi benn transporteur boo xam ne duñ sax ay transporteur, ay commerçant lañ. Camion yi fi état bi indi jox leen ko, Ñu ko mënoon na cee jàppale jeunes yi, jox leen ko, accompagner leen, parce que bu ñu ko joxee transporteurs yi, ay chauffeur yi ndaw sénégalais yi leen di jëlaat jox leen ko, ñoom ñoo koy dawal. Bu dee ay bor la, ñoom ñoo koy fay.
C'est-à-dire da nga bëgg a wax ne chauffeur si daal ni leen transporteurs yi di
Di teg, duñ la sagaru, duñ ko am contrat wu un mois sax amuñu ko. Boo ko weddee, demal Sococim wala usines yi fi nekk yëpp. Loolu état bi nañ ñu si dimbali. Mosuma dégg benn syndicaliste di ko kaasal chauffeur yi. Léegi nag te loolu état bi moo ñu si mën a dimbali. Camion bu fi indee ay camion na ko jox ndaw ñi, accompagner leen ñu liggéey. Bu ko joxee transporteurs yi, dañu continuer di notaat chauffeur yi, te ñun lañ koy jox, ñun ñooy daw di ko fay. Comme que ñun ñooy daw di ko fay, te day wax ni daa bëgg a jàppale ay ndawam pour ñu liggéey, ne leen ko jox, accompagner leen. Bala ngay dawal ba sa doole di jeex wala ngay dem ba mënatootoo dawal, bu la dimbalee jox la ab oto bu bees tax lam koy joxe transporteurs yi nga xam ne depuis 1960 ba léegi ñoom ñoo fi nekk di not ñi, bu boobaa mu jox ko ndaw ñi ñu liggéey. Parce que bëgg nañu liggéey, ku leen jàppale rek lañ bëgg, te bu ko joxee transporteur yi dañu continuer di not nit ñi rek. Te fii transporteur sax amu fi, ay commerçant dong nga fi am.
D'accord, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Dia soppey Dabakh, mu nekkoon sunu auditeur bu mujj. Mbokk yi, nu ngi leen di gërëm, gërëm nañ leen bu baax. Daanaka ñi fi woote yëpp nag, ku ci nekk message la bu nga xamante ne yëkkati nga ko jëmee ko ci autorités yi, dalee ko ca njiitu réew ma wala boog sax ñiy ànd ak moom ci yenn si seen i jafe-jafe yenn nekk ci gox yeeg goxaat yi. Ñu ngi leen di gërëm, du ñàkk message yi dégg nañ ko ñoom ñi faree ci nguur gi.